Bu ngeen amee soxla ci président, bugguma xam lan la, dinaa ne jàpp yóbbu leen ba ngeen toog ak moom. Mais lu jàpp ci lu commencé ci directeur de publication ba ci chauffeur ak planton, problème bu mu am na ñëw ci man, lu ma ci mën ma def ko. Donc dama jàpp ni le ministre daf presse bi dañu war a nekk ay alliés.
Ay alliés, waay.
Damay rappeler toujours avec plaisir, avec fierté, que daan naa toog benn événement am, damay woo les principaux journaux ñu ñëw, ma ni leen lii moo am, nii ak nii ak nii la demee. Du ma bàyyi génn wut information ci mbedd mi. Dama leen di jox la bonne information parce que gëm naa ni gënuma leen a responsable, gënuma leen a bëgg réew mi, ëpp ma leen cër ci réew mi. Voilà l'information. Kenn ku nekk seetal, yaa xam noo koy traité. Mais bu ñu ko traité bëgg, sa xol day sedd parce que dinañu joxe la bonne information te duñ ci indi loo nga xam ne mën na heurter Sénégalais. Mais loolu pour nga am ko nag, da ngay am presque de bonnes relations, mais doo jàpp presse bi dafa leen ay adversaire.
Def la ay adversaire. Bon, gis nañ nga xamante ni mooy Ndeye Khady Ndiaye, xam naa forcément dinañ ko wax l'affaire Adji Sarr ak nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko. Ndeye Khady Ndiaye, donte fan yii la passé mi ngi doon demandé ñu rejuger ko, maanaam ñu attewaat ko. Démb mu def benn confidence, daanaka dafa retracé film bi. Sweet Beauté proposé nañ ko 200 millions et cetera. Am na loo ci waxoon ci Madiambal Diagne ni mu ci doon jéem ba ñu ci doon ñëwaatal bala ñoo ñëw ci Ndeye Khady Ndiaye.
Non, man mbir moomu musuma ci dugg te duma ci dugg. La ma ci waxoon mooy am na jëmmi jamono. D'abord bi affaire bi commencé, dama bind benn post, publier ko sama page Facebook, beaucoup de journaux reprendre ko. Booba Ousmane Sonko laa doon waxal. Ma ne ko: "Courage mon petit-fils", parce que sama sët la. Yaayam sama jarbaat la. Maamam bu lu mënti xew si nga, maamam moo doon takk diggam di jaamu ak samay nopp yu bëree bëri yoo nga xam ne xew na ci famille bi. Yaayam, bien que moo ma mag, moom Xadi ak béti mi ko yar ñoo ma mag ñoom ñaar ñëpp, kenn musuma ci woowee sama tur, tonton lañ may woowee. Donc moom sama sët la. Donc waxuma en tant que politique. Ma ne ko: "Courage mon petit-fils, xaw ma yaa def, xaw ma defoo, mais nañu bàyyi justice def liggéeyam. Mais fu mu mënti nekk ak lu mu metti metti, na nga ànd ak sa ngor ak sa fit ak sa fulla ak sa fayda." Loolu moo ci jiitu. Ñu toog ba jëmmi jamono, am kenn ku ko jege ni ma non, yaayam sax laa jëkk wax, tantam laa jëkk wax au téléphone ak yaayam, mu ni ma Ousmane dana fa ñëw seet si la. Boobu affaire baa ngi soog commencé. Ma ni ko d'accord. Ma toog benn bis, kenn ku ko jege woo ma ni ma man ak sa waay ñoo waroon ànd kër ga, mais man damay dem mission dëkk sàngam, mais jox naa ko sa numéro téléphone, dina la woo comme ça mu jaar fa ngeen waxtaan. Ci laa woo Madiambal, wax ko loolu parce que xam naa booba yéene defar bi ci Madiambal am malgré li ñu koy waxal yëpp.
Ah bon?
Bi ma ko waxee loolu, Madiambal ni ma man de loo yaakaar ne mun naa ko ci def, je suis à ta disposition, mais li ma la doon conseil mooy wax ko président. Ma téléphoné Macky Sall, wax ko ko, mu répondre ma ni ma: "Je vous encourage, lu dul jàmm jàmm ko gën, donc lu ngeen ci mun def pour calmer le jeu, il faut le faire." Bon, malheureusement mu jëwul ñëw pour diverses raisons. Loolu beneen affaire la, parce que moment bi mu waroon ñëw après mi ngi toogoon ak benn chef religieux ba finalement jotuñu gisante. Mais damay seede te Yàlla tax que depuis le début, parce que Madiambal ñi jëkkee ak affaire boobu ci la bokk, mais mënoon na xëy bind ko, mais ba mu ko yëgee, il a tout fait pour étouffer ko, pour coow li bañ a jëm kanam. Kon suñu bëggee wëlbatiku tuumaal ko ci li mu deful, Yàlla moo ñu tiim te damay wax te Yàlla tax. Li ma bokk ak Ousmane Sonko bokkuma ko Madiambal. Ousmane ay sama mbokk, Madiambal du sama mbokk. Mais seede bi mooy li ma xam, li ma fekk, li ma teg sama bët ak li ma teg sama nopp. Madiambal dafa mës a dox pour jàmm am ci loolu. Dossier bi en tant que tel nag, musuma ci wax te du ma ci wax.
Mais dox pour jàmm am ci ak communication extérieure bi nit ñi di gis dafa am contradiction en fait.
parce que Non, amul contradiction. Amul benn contradiction.
Ci waxu Madiambal Diagne ci
Waaw, amul contradiction parce que dox ci mbir pour bëgg jàmm am ci wuute nag, soo demee ba mbir ma éclaté, xëy na sax ñu tuumaal la ci. Soit nga setal sa der, soit nga wax ci li nga xam.
Mais est-ce que jëlul position tuuti?
Position ci lan?
Tafu ci Adji Sarr.
Je ne sais pas.
Ousmane Sonko.
Parce que xam nga li tax man xëy na sama position ak sama jaar-jaar mooy tax ba damay def attention ci yu bëri. Adji Sarr, man toog nañu waxtaan. Suma benn doom ci moom la jaare.
Jamono yooyu wala?
Oui. Mu ni ma maa ngi bërëb sàngam à Dakar.
Ma dem fa jour boobu, maa ngi fàtt ba dem, day taw taw bu metti bisu alxames ci guddi. Ma ñëw, ñu toog waxtaan, mu wax ma problème am, li mu bëgg ñu jàppale ko ci et tout. Xëy na am na loo xam mënu ma ko woon.
Mais wax ndax wax na la viol am na wala amul?
Non, man détail yi du ma ci dugg. Je vous dis, ce dossier là je n'en parle pas. Non, du ma ci wax.
Jàngoroom.
Attends, non, attends, attends. Boo bëggee ñu waxtaan rek, nañ ko teg ci parce que loo nga xam ni tey sama doom wala sama sët bee ca kër ga bu ma noon papa lii nga doon wax mooy lan, rus naa ko nettali. Du ma ci wax ci ay médias ak télé. Donc la xewoon du ma ci wax, sama yoon nekku ci. Man li ma intéressé rek mooy naka lañ mën a def pour jàmm am. Xëy na am na loo nga xam ni peut-être yéene woon naa ko, mënuma ko, Madiambal def na ko, te loolu bokk na ci li indi jàmm tey ci réew mi. Maanaam taxaw gu mu taxaw Adji Sarr ba mu génn réew mi bokk na ci lu dalal réew mi tey. Donc kooku ak yu bëree bëri yoo xam xew na ci, buñ ko bëggee tuumaal, ku nekk rek yaa xam li nga xam. Maanaam information bi nit am ba tax mu tuumaal ko, moo ko xam. Man information yi ma am mooy information nit ku doon bëgg jàmm, di dox jàmm. Je prends le cas du président Macky Sall. Mbir mi talaata la am, àllarba ñoom ñu nekk, àllarba ou alxames ñu nekk conseil des ministres en visioconférence, parce que boobu période Covid bi la woon. L'ancien ministre garde des Sceaux Malick Sall yónnee président Macky Sall message ni ko y a une dame ou une demoiselle qui a porté plainte contre tel. Xam nga kon kooku yëgul woon. Il fait arrêter le conseil des ministres, jël téléphone am ni Malick Sall newoon naa leen ngeen classer cette affaire là. Mun ko non président, lii du effort, parce que moom am na affaire bu ñu jëkkoon a waxtaane. Mun ko du affaire boobu, lii leneen lu bees la. Kon ñaar ñii, muy Madiambal, muy Macky Sall, mën naa dóor kaamil ni au début xamuñu lu xew, fekke wuñu. Waxuma ni nag comme ni di certains complot amu ci yeeg kan moo def ak ku deful, mais ñaar ñi moom xam naa rôle bi ñu ci joué. Keneen nag xaw ma ko. Mais encore une fois, moi je n'entre pas dans ces détails là parce que dossier boobu musuma ci wax te du ma ci wax. Mais lu mën a indi jàmm ci Sénégal moom, lu ma ci mën a def mbaa ma wax ko dara ko. Donc Yàlla moo ma tax di wax. Madiambal fu ñu mës a wax naka la mën a def pour ñu calmer jeu bi, calmer affaire bi, moom lay wax. Parce que jombul ni la mu ci la mu xam lépp, su ko waxoon mbir mi egg feneen, mais il l'a pas fait. Donc ku mel noonu, muy tey muy ëllëg. C'est comme le cas de Moussa Fall bi nga doon wax léegi. Du gaaw peut-être, mais bis dina ñëw ñu ne ay la yéwén. Xam nga daf may fàttali en 2010 ou 9, les cadres du PDS dañu def benn ndaje fële ci hôtel Teranga. Ma ñëw au nom du président, j'étais là-bas. Quand j'ai pris la parole, ma ne leen bàyyi leen xiiroo ak ŋaayoo, nañu ànd juboo nekk benn. Suñu ko deful, nous allons perdre le pouvoir, te buñ ko perte, ñu bari ci ñun ci kaso bi lañ jëm. Gars yi di ma yuuxoo ci salle bi. Malheureusement, ce que j'avais dit moom mujj am. Donc nit bu dara xewee te ngay assumer ta part de responsabilité. Man ragaluma wéet, mais li may wéet damay gëm ni dëgg la. Su ma juumee dinaa ne ah, man kat dama defoon nanga, mais dama juum, parce que doomu aadama laa. Yàlla deeyu ma, yónniwu ma Jibril. Damay xalaat rek di wax. Donc j'assume mes responsabilités.
Est-ce que da ngay d'accord ñu àttewaat mbir mi comme ni ko soxna si?
Non, loolu aw ma ci avis. Moom muy koy wut moo xam, il a ses raisons, il connaît elle connaît, pardon, le dossier. Man xaw ma ci dara vraiment. Boobu moom, loolu moom du ma ci dugg.
Doo ci dugg.
Waaw.
D'accord. Alors bon, bala ñuy dugg si waatu Barthélémy Dias, mais dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy mbiri Cheikh Omar Diagne. Cheikh Omar Diagne nag, kàddoom yi bi traité suñu maam yi tirailleur, traité leen.